Ayca mbokk yi, bàyyi yow ngeen ndax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek ak l'accident bu am fële ci centre ville, ñaari xale ñàkk ca seen ko bakkan, muy ab l'accident nag bu métti bu nga xamante ne si ci centre ville lay mais la xewi. Ab benn tracteur bu nga xamante ne si nag suuf la doon yóbbu moo daal di mbëkk ak moto. Moto bi nag, mbokk internet yi, seen papa ngi ci woon ak ñaari xale. Ca la nag ñaari xale yi daal di faatu. Kenn ki nag 4 ans la am, ci saa si la ñàkk bakkanam. Ka ca des nag 6 ans la am, ba muy dem ca l'hôpital ñu di ko yóbbu, ca la ñàkk nag bakkanam. Motocycliste bi nag di papa kenn ci xale bi, moom moomee nag ay blessure la ca daal di jëlee, jël nañu ko nag en charge secourier. Enquête aussi ubbi nañu ko ci ngir déterminer exactement lan moo wundu bi lekk l'accident, nga daal di mën a it situer la nga xamante ne si mooy responsabilité yi rek, ku ca nekk rek ñu daal di la cay jox la nga moom, kan moo nekkoon ci voie bu normal la, kan moo nekkoon ci excès de vitesse wala leneen ak leneen lu ci amat ci ay mbir rek, daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax nag, mbokkente noti ci ay xibaar fële ca l'Assemblée nationale, pencim ndawi réew ñi, vérité bu ñuy nduumandaat ci suuf, ab rumeur du circuler, ñu ni nag coowal Farba Ngom li lee, ñun ñëpp xam nañ la ci amoon na, muy nag téléphone ya nga xamante ne si fekk nañ ko ca cellule ma, yenn sax nag ci ay téléphone, ñu ni nag ab chauffeur am wala gardien am moo ko daal di indil te kenn yëgul, kenn tiinul. En contrepartie mu jox ko koppar. Waaye nag ca biir vidéo ya wala bokk ca biir téléphone ya, dañu caa fekk ay vidéo compromettant, ay vidéo yoo xamante ne si mënees nañ ni vidéo pornographique la. Loolee nag la ñu daal di génne di ca yëy yàbbi. Ba tax na nag mbokk internet yi, ñu ni woon nag loolee dañu ko koy toppee waat ginnaaw rek bu ñu bàyyee waxi blanchiment de capitaux yii le. Fi mu ne nii nag, Farba Ngom la ko doon sauver sax nag mooy immunité parlementaire am, parce que nag moom akub député la, kenn mënu ko àtte ci yenn yi. Ba tax na nag bureau de l'Assemblée nationale dañoo amaloon li nga xamante ne si nag mooy ab réunion àndal ak conférence des présidents. Ñoom ñooñu nag, ginnaaw bu ñu réuniroo ba pare nag, média yi la ñu ca génnee nag mooy que ne daal am na rumeur buy circuler ngir ni nag dañoo bëgg a tekki mbalaanu kiiraayam, tekki ndombal tànkam, yëkkati mbalaanu kiiraayu ki nga xamante ne si mooy Farba Ngom, ngir nag mu mën a dem ca yoon, daal di mën a janook moom ba li ñu koy toppee ñu daal di koy mën a atte moo defam deful. Ñoom nag jamono ji mu mel ni daal loolee moo nekk ci seeni ay projet, ndax it daal ñu nga koy ruumandaat ci suuf. Ab réunion d'urgence it amoon na fa bu président bi daal di woote. Boobu ba tey nag xamaguñu lan lañ ca waxtaanee, lan lañ ca yëy yàbbi. Majorité bi ñoo ko teewee, waaye daal jamono ji jàpp nañ ne que nag mbiri ma tekkil nombal tànk kii di Moustapha Farba Ngom, maire bu Agnam, moom nag la ñu daal di rek fas yéene daal di defalu ci amaat cay mbir rek. Daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Yëf yi daal jooba jonge na loolu ci li nga xamante ne si mooy réew mi, muy coow lii. Waaye nag mbokkente not ci li nga xamante ne si mooy Coupe d'Afrique bi jeex na, Sénégal jël na ndam, waaye nag supporters yi mu mel ni nag ñu ngay yëngatu ba léegi, ndax it daal ñu ngay coowaloo ba léegi, FIFA lu muy def, CAF lu muy def ak yu ni mel. Waaye it ci réseaux sociaux yi ñu ngay sànnante ak tract yu métti. Waaye mbokkente not yi, attaque physique dafa daal di am fële ca l'UCAD. Ñett ci ay étudiants sénégalais teg nañu leen loxo, ndax it ñoom daal dañu doon attaqué ay étudiants yoo xamante ne si nag ay étranger lañ. Ca fac médecine la yëf yi daal di xewee. Ñett ci ay étudiants ñu daal di leen di teg loxo. Ñoom ñooñee nag, kenn ki ñu naan ko El Capo, keneen ki ñu naan ko Mbappé. Ñoom ñaar ñooñee ñoo ca gën a fës. Nee nañ nag amul benn blessure bu ñu ca daal di enregistré, ndax it seeni ay moroomu sénégalais ñoo doon protéger étranger yi ngir ñoom ñooñee di sénégalais ñu bañ leen a daal di laal wala ñu bañ leen a buntu xataal ci biir li nga xamante ne si mooy l'université bi. Ci noonee nag ñu ni ñaari meneuru groupe yooyu nag ñu identifié comme bokk fële ca fac des lettres et sciences humaines, Agaye alias Mbappé, 23 ans lam, Richard Toll la jógee, étudiant en licence 3, département histoire. Ka ca topp nag ñu ne koy mujjee El Capo la ñu koy wax, 22 ans, étudiant en deuxième année au département d'anglais, par ailleurs président des étudiants ressortissants de Taïf. Troisième individu bi nag ñu nga naan ko Issar, moom moomee nag Khalil la ñu koy wax, 25 ans lam, originaire de Mboro, étudiant L2 en département histoire. Ñoom ñett ñooñee nag ñoo doon buntu xatal di xoqatal ñi nga xamante ne si ay seeni moroomu étudiant lañ, waaye nag ay étranger lañu. Préciser wuñu nationalité bi exactement, mais nag ca fac médecine la ñu nekkoon. Ñu di leen di buntu xatal, di leen def yëf ba sax nag ay étudiants sénégalais obligé daal di jug ngir protéger ñi nga xamante ne si ñooy étudiants yooyu ngir ñu bañ leen a gaañ. Ca noonee nag ba ñu paree ci loolu, ci la nag aw plainte daal di am. Ba tax na nag ñoom ñett teg nañu leen loxo. Bi ñu demee nag fële nga xamante ne si nag mooy ca yëf ya ñu leen tegee loxo, ñu ngi nag continuer di xool li nga xamante ne si mooy mbir yi, ana nag yan éventuel complice lañ ca mën a daal di am, maanaam daal kan la ñu gën a bokkal jëf ji, kan moo leen may.
Fit ba tax ñu bëgg a def lu ni mel. Yooyu yëpp nag mu nga ca am, ñu nga nag ca commissariat bu Point E. Ñoom ñooñu nag daañu leen topp fi mu toll nii nag ci association de malfaiteurs ak harcèlement ak yu ni mel. Ba tax na daal lu ci amaat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ñoom ñetti étudiants yi ñoo def lu ni mel, te it ñu ngay wër di xool yeneen complice bu fekkente ni rek am na ca. Lu ci amat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax cay xibaar, mairie bu Marsassoum la xewee. Nationalité sénégalaise yu ñu doon jaay ci 6000, 30 000 francs képp nga am nationalité sénégalaise. Ñu éliminé wala effacé turu ab sénégalaise ci registre ba, daal di dugal sab tur. Ñoom nag loolee la ñu doon joobee, teg nañu leen loxo, tas fa tasar ab réseau de fabrication de faux documents d'état civil. Mairie bu Marsassoum la yëfi xewee. Marsassoum nag mu nga nekk ca région bu Sédhiou. Mbokkente no ci nag lu indi lu ni mel, nee nañ nag benn xale bu jigéen moo daal di ñëw, ñu naan ko nag kenn moom moomee nag bi mu ñëwee foofee nga xamante ne si mooy ca DAF, ne nag dafa bëgg li nga xamante ne si mooy carte d'identité nationale. Ñu ne ko ana sa nationalité? Mu génnee ca la ñu gis ni que ni nag papier bu frauduleux la, maanaam nag papier bu nga xamante ne si ni daal nekkul ci registre bi, waaye nag papier bu valable la. Ca noonee nag la ñu ko daal di sëkkatal, avoué loo ko, mu daal di avoué que ni nag dañu ko defaral. Extrait de naissance aussi, même chose. Nee nañ nag Division nationale de lutte contre le trafic de migrants ñoo def lu ni mel. Ginnaaw nag ba ñu defee loolu, ca la ñuy jug nag di jug di jug ba daal di jot ca ña nga xamante ne si ñooy defar lu ni mel. Nee nañ 30 000 francs yi dañ ko doon séddoo, 15 000 francs la ñu doon jox ñi nga xamante ne si ñooy fabricant du document. Li ci des nag, ñoom intermédiaires yi ñu daal di koy séddoo, ku ci mel ni ab agent de sécurité de proximité bu nekk ca Eaux et Forêts, ab comptable en matière bu nekk ca lycée bu Marsassoum, ak benn ku nga xamante ne si ni nag ci famille Mende la bokk. Ñoom ñett ñooñu ñoo ko doon séddoo, ñooy wër nit ñi, fayloo leen 30 000, 15 000 yi ku ci nekk ci ñoom am 5 000, 15 000 ya ca des ñoom ñu jox ko ka nga xam ne mooy defar bi lekk document. Ñoom ca loolee nag la ñu doon yëngu. Nee nañ nag ci centre manœuvre M Sila moom est responsable du service de l'état civil, confessé na nag ne nag exploité na ay anciens registres yoo xamante ne si ay page vierge ñoo fa nekkoon, mu gis fa nag ñu inscrire fa frauduleusement ay nouvelle identité. Maanaam nag jot nañoo daal di jël registre yi nga xamante ne si ñoo nekk ci état civil yi, xool page yu vierge yi, daal di jël ay turu jàmbur yu nga xamante ne si yu bees la nekk fa woon, ñu daal di ko fay insérer, te ñooñee duñu ay Sénégalais. Fi mu ne nii nag ñoom ñett ñëpp teg nañu leen loxo ca tribunal bu grande instance la ñu fas yéene dem daal di wuyu la nga xamante ne si nii rek mooy bileek toor ñu doon def, di jël ay ñu nga xamante ne si duñu ay Sénégalais, duñu ay Sénégalaises, ñu leen di dugal ci registre bi nga xamante ne si nag registre au Sénégal la fële ca Marsassoum. Lu ci amaat ci ay mbir rek dinañu ci ñëw ba mu gën a leer. Jamono ji nag ñoom ñooñee ñu nga ca guddi yu bër setagul. Lu am rek dinañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Ba tey mbokk internet yu ñëwaat ci Thiès, coowal tentative de corruption daal di am ci mbirum dossier bu nga xamante ne si nag wàllum trafic de drogue la. Trafic de drogue boobee nag, mbokk internet yi, waa commissariat arrondissement bu premier arrondissement ñoom ñoo teg loxo ñaar ci ay individu ci wàllum trafic de drogue, association de tentative de corruption aussi daañu leen ko toppee, ndax it ginnaaw ba ñu leen jàppee, ñoom ñooñi rek la ñu bëggoon a def mooy que ni nag daal di corrompre policiers yi. Nee nañ nag ab réseau bu am solo la ñu nag leen daal di signaler que ni nag réseau bu mag a mag am na ci li nga xamante ne si mooy zone yooyee. Ba tax na nag ci cadre force de l'ordre yi, ñoom ñooñu ñu teg loxo ñaar ci ay doomi aadama. Cession, offre cession de chanvre indien, détention de chanvre indien dañ leen koy toppee. Cfay, 22 ans lam, 22, di conducteur de moto Jakarta jëkk Silma. PB Ba, 18 ans lam, mu nga dëkk ca quartier bu ñu naan R100 fuy ba nag moo daal di wunu ñu fekk ci ñoom 32 di fanweeri cornet di ay laxas ci yamba bi nga xamante ne si ñu ngi koy tere ci réew mi. Ca noonee nag ñu yóbbu leen ca commissariat ngir les besoins de l'enquête. Waaye daal yëf yi daal dara desul lu dul nag ab xale bu jigéen bu nga xam ne ñu ngi ko naan W Diop, toll ci 23 ans, restauratrice, dëkk foofee ca Silma, daal di ñëw commissariat ba, daal di ëndaale xaalis bu toll ci 230 000 francs ci suñu ay koppar. Moom moomee nag da ko bëggoon a jox chef de brigade bi ngir daal libération CFay bi nga xamante ne si ni nag maanaam ñoom ñaar ñoo daal di bokk. Bi ñu ko interrogé nag, mu ni daal li nga xamante ne si ni nag mooy xaalis bi daf ko indi.
Ngir instruction cousin wam bi nga xamante ne si moom la ñu teg loxo. Ca noonee nag daal la ñu leen daal di jël ñoom ñett ñëpp nag, fas yéene leen rek daal di placer en garde à vue pour offre et cession de chanvre indien, waaye it tentative de corruption, ndax xaalis ba nga xamante ne si andi na ko rek moom moome. Ngir lan? Ñu ni ngir nag daal di corrompre ka nga xamante ne si mooy chef de brigade bi. Lu ci amaat ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Kër Massar, développement la ñu woote, souveraineté la ñu woote ci réew mi. Ay jeunes filles ñu leen di former pour faire face aux violences numériques. Nee nañ nag atelier de renforcement des capacités sur la prévention et la lutte contre les violences numériques faites aux filles am na foofee nag ca Kër Massar, initiative du comité de lutte contre les violences faites aux femmes et aux enfants, muy CLVF, en partenariat ak ONU Femmes. Nee nañ nag rencontre boobee nag ci cadre projet appui à l'élimination des violations faites aux femmes et aux filles la ñu rek daal di woote, ak li nga xamante ne si mooy perspective d'autonomie. Ay soo réseaux sociaux yi ak outils numériques yi, jeunes filles yi nag dañu leen daal di exposé ci ay formes spécifiques de violence: cyberharcèlement, chantage sexuel, usurpation d'identité, diffusion non consentie d'images intimes, discours haineux ou encore exploitation sexuelle en ligne. Loolu yëpp nag ca biir atelier de formation ba ñu nga ca doon tàggat xale yu jigéen yi ngir nag ñu daal di ca yam akub expérience, akub connaissance, ba rek kenn du leen mën a def li nga xamante ne si rek mooy loolee ci li nga xamante ne si nag mooy réseaux sociaux yi. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk internet yi, fële ca Ziguinchor, lépp 5 milliards de francs CFA ci ay faux billets ak lu ëpp 5168 kilos de chanvre indien ñu daal di koy incinéré. Bokkul ak nag yile faux médicaments yi nga xamante ne si tamit daal di nañ ko boole ca boobee incinération, muy ab lakk bu mitti bu ñu fa taal. Ñu ngi ko fa taal nag ngir lan? Ngir faux billets yi nga xamante ne si ni nag récupéré nañu ko, ngir li nga xamante ne si mooy drogue bi nga xam ne récupéré nañu ko, yàmbaa ji, waaye it ngir produit yi nga xamante ne si rek kenn mënu koo consommer te ñu nekkoon ci marché bi, ñu daal di koy boole yépp rek daal di taal ba mu ni jëppe. Direction régionale des douanes moo procédé ci bilek taal. Importante quantité de marchandises ak produits nuisibles frauduleux li nga xamante ne si jot nañu ko saisir ci atum 2025. Nee nañ nag fi mu toll nii loo au total 386,5 kilos de cocaïne, 5168 kilos de chanvre indien, 41 064 coupures de billets noirs ak loo bu nga xamante ne si nag ci wàllum faux médicament rek la ñu doon yëngu. Lépp taal nañu ko ba mu ne jëppet. Loolee nag ñu di ko saluer bu baax a baax. Ba tax na nag fi mu ne nii ñu ngay wëyandi di xool rek leneen lu nga xamante ne si mënees nañu ko daal di jot ci yi lekk mbir ngir daal di koy mën a boole ci gi lekk taal, ndax it yooyee ñoo doon yàq li nga xamante ne si muy réew mi, muy ay produits yu périmé, di ay produits yu nga xamante ne si nii nag c'est nuisible à la santé, produits yu nga xamante ne si hygiène ba manqué na, wala daal ay produits yu nga xamante ne si kenn autorisé wul li nga xamante ne si mooy vente bi ci marché bi, ndax duggaluñ ko ci ay laboratoire di ko saytu ak yu ni mel. Loolu yëpp nag ñu daal di koy boole rek taal ba mu ni jëppet ak faux billets yi nga xamante ne si tamit nit ñi jot nañu ko dugale ci biir réew mi ngir mu circuler. Loolu yëpp ñu daal di koy récupérer, fas yéene ko rek daal di taal ak ay médicaments yu nga xamante ne si it seenug jaay dañu koy tere ci li nga xamante ne si mooy réew mi. Yooyu yëpp nag boole nañu ko daal di koy tàll. Ba tey ci ay xibaar, mbokkente nu ci Mbour, Ousmane Sonko, premier ministre, daal di inauguré ab centre bu ñu naan Cheikh Khalifa Ben Zayed Al Nahyan. Nee nañ nag 2 milliards de francs CFA ci suñu ay koppar def nañ ko ci bi lekk investissement. Mu nekk nag ab investissement de taille bu nga xamante ne si nii nag lañ ca daal di jublu mooy nag xeex li nga xamante ne si mooy chômage, mooy nag toog gi nga xamante ne si nag xale yi réew mi ñu ngi ko toog te amuñu ca liggéey. Ñoom daal la ñu bëgg nag mooy combattre li nga xamante ne si nag mooy chômage bi, te nag mënuñu ko def ci capitale administrative yi. Loolee moo tax nag, wala boog bëgguñu ko yemale ci capitale administrative yi, moo tax ñu indi ko daal di koy déplacer ci biir fi nga xamante ne si jeunes yi ñu ngi fa di ko soxla. Centre boobee nag, mbokki internet, ñu def ko ci plus de hectare et demi. Municipalité bi moo leen accordé lu ni mel. Établissement boobee nag, mbokki internet yi, lépp 2 milliards def nañu ko ca. Centre la nag boo xamante ne si nag am na équipement de pointe bu nga xamante ne si ay bloc pédagogique, ay atelier technique spécialisé ci wàllum salle d'information industrielle, ay amphithéâtre ak ay bibliothèque. Loolee moo nekk ci biir foofee nag. Lu ñu fay jàngale, ñu ni mécanique bi xale yi soxla, mécanique automobile, froid, climatisation ak li nga xamante ne si mooy wàllum gestion. Yooyu nag ñu sélectionné ko ngir nag xam nañ ni que agriculture, pêche bi ak service yi dinañu soxla lu ni mel. Loolee moo daal di tax ñu jël yooyu les filières di ko fa jàngale ngir tàggat xale yi At mu Yàlla sàkk boobu la établissement dina mën a jël 300 élèves. Bu ko defee rek daal di leen di tàggat ci yilek formation de leur choix. Bu ko defee ñu génn daal di mën a am ci li nga xamante ne si loolee la ñuy jàpp. Ñoom nag ci loolee rek la ñu ci daal di jublu, moo tax nag ñu daal di def lu ni mel. Ba tey sax nag, mbokk internet, ci ay xibaar fële ca Bignona, benn élève moo fa daal di ñàkk bakkanam. Élève boobee nag nekk ca lycée bu ñu naan Badiouré. Nee nañ nag moom moomee ab jaan moo ko daal di matt ginnaaw fa mu tëddoon noonee ca la nag daal di mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw ba ñu ko l'évacuer ca l'hôpital. Moom moomee nag mujjul sax nag daal di survivre. Ba tax na nag askan ba nekk foofee yëpp ak élèves yaak étudiants yaak ñu ni mel, ñoom ñooñee ñëpp di yeewoo foofee ca Bignona, am nañ tiis ak nakara ci lu ni mel. Ba tax na nag abri provisoire yeeg insécurité bi nga xamante ne si am na foofee nag ci wàllu woowee, bëgg nañ nag état daal di cay jug. Loolu lu ci amat cay mbir rek daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Mu ngoog mbokk yi, li moo fi ruusandi woon si ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn lu jàmm. Mu ngoog mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, baam ngeen càmm. Mbokk internet yi, xale bi nga xamante ne si moom faatu fa leen ndeysaan, te jaan bi matt ko, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Metti na loolu. Ku ne xam nga ni nag ville yi xaw a éloigné dañu am ay abri provisoire, ay sàkket ak yu ni mel, mooy fi ñuy def classe yeeg yooyu, te loolu du sécurité ndeysaan ci enseignants yi ñuy déplacé di fa yóbbu ak élèves yi. Kon nag nañu leen dimbali, wutal leen li nga xamante ne si mooy ay mbir. École yi nag dañu soxla sécurité, parce que récemment rek gis nañu aussi benn école boo xamante ne si ay abeilles ñoo fa daal di dem def fa ay niche ci kaw toit bi, maanaam nag ay foo xamante ne si ay néegu yamb lay doon ak yu ni mel. Xam nga ñu daal di loolu nekk nag loo xamante ne si daal lu doy waar la, danger boo xamante ne si nii mu ngi noonu. Moo tax nag ñu ni daal nañ leen ci dimbali rek ngir buñ ci mënee jóg, bu ko defee état jóg ci, ñoom ñooñu ñu nekk en sécurité, parce que xale yi seen waajur yi sax nekkatuñu en sécurité, wala boog nekkatuñu ak xel mu dal, parce que dañu naan ndax xale yi ñu ngi nekk en sécurité ak yu ni mel. Accident bi am fële it ca centre ville ba nekk lu doy waar, mooy ñaari xale yi am ñi ñàkk seen bakkan, te benn papay xale bi supporté woon leen ci moto. Ñaari xale yi, kenn ki 4 ans lam, kenn ki 6 ans lam, dañoo ñàkk seen bakkan ginnaaw ba leen oto yooyu di def suuf di ko yóbbu daal di mbëkkee, ñu daal di faatu ndeysaan ñoom ñaar ñëpp sax. Papa ji moom ay blessure rek la ca daal di ama, moom moo jur benn xale bi. Loolu tamit métti na torop, nañ ci def l'enquête, situer responsabilité yi, parce que tali bi nag jamono ji il faut ñu daal di ci wis ndox. Ah, te accident yi bari na, dee yi bari na, musiba yi bari na. Lan moo ko waral? La faute à qui? Conducteur yi la, nit ñi dawalee moo salte, nit ñi dawalee moo ñàkk teggin, wala boog lan la? Li nga xamante ne si mooy état tali bi moo di tax, maanaam tali bi moo di tax, wala moom ay kamb nid de poule, wala exactement qu'est-ce qui se passe réellement? Poids lourds yi ñooy gêner oto yu ndaw yi, oto yu ndaw yi ñooy gêner poids lourds yi, wala nit ñi ñoo yàkkamti? Qu'est-ce qui se passe réellement? Loolu noonu yëpp war nañoo taxaw daal di koy saytu, wax ci. Mais mbokk internet ci tamit mënuñoo pare te waxuñu ci li nga xamante ne si mooy médicament frauduleux ya ñu jàpp fële daal di koy taal ca Bignona. Médicament yi, xaalis bu salte bi nga xamante ne si dugal nañ ko ci biir, muy ay billets noirs, di faux billets yi. Médicament yi nga xamante ne si amuñu droit jaay ko fii te ñu ngi koy jaay, muy médicament psychotrope yi nga xamante ne si maanaka moo xeeti volet yeeg yooyu noonu ñoo yam. Drogue bi nga xamante ne si tamit jàpp nañu ko ci wàllum suus yeeg yooyu, ak li nga xamante ne si mooy chanvre indien yi nga xam ne jàpp nañ ko it. Loolu noonu yëpp mbokk internet, ba ñu ko boolee tey jii nii ak produit surtout yi nga xamante ne si ni nag disponibilité am ci marché bi warul woon a demee noonu, te ñu gis ni que nag dañu daal di disponible ci marché bi. Loolu noonu yëpp nekk ay xeeti produit yoo xamante ne si, mbokk internet yi, wala bokk ay xeetu mbir yoo xamante ne si dañu ko daal di boole, taal ko ba mu ni jëppeet, réduire ko en cendre, parce que amul njëriñ ci li nga xamante ne si mooy société bi, amul njëriñ ci li nga xamante ne si mooy population bi. Loolee tax nag ñu daal di jël lépp daal di jaay. Moo tax mbokk internet ma ni leen loolu c'est à saluer, lu am solo la te it lu mucc ayib la. Franchement man je suis parfaitement d'accord. Bu dee am ngeen ci xalaat wala expérience rek, bindal leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi, mbokk internet yi, parce que nag mbir mi doy na waar vraiment, doy na waar vraiment. Te it nag il faut ñu am solution, parce que drogue bi nga xamante ne si ñu ngi koy nangu ci xale yi, mënuñu koo jox yeneen xale. Drogue bi ñuy nangu tey ji mënuñu koo jaay, drogue bi mënuñu koo def leneen lu dul daal di koy taal, nit ñi bañ koo jariñoo, ngir mu bañ a yàq li nga xamante ne si ni mooy askan wi, ngir mu bañ a def li nga xamante ne si mooy dépravation des mœurs. Ay ca mu ngoog, bindal leen ma ci commentaire yi rek ñaan ku mën a tax accident yi ñu éviter ko, wala rek lépp lu nga xamante ne si xalaat ngeen ni que daal bu ñu ko defee rek dina mën a mucc ayib. Ay ca ziar naa leen bu baax a baax yéen ñëpp, cat ba cat, but ba but, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.